Bisimilah, barke borom Tuuba. Tey dama leen indil benn sëriñu wahabis bu ne bokk ci mazhab, maanaam bokkaale Yàlla la, maanaam ngir yii, ngir Imam Malik bi waa Sénégal nekk, jëmmi bokk ci boppam ak bokkaale Yàlla la. Maa ngi ci addiinul xaalisu Seyd Mouhamad Siddiq Hasan al Xannooji al Buxaari, mu ngi judd 1832, faatu 1890. Boo ca demee page 140, nee na taqlidul mazahibi min ashirk, bokk ci mazhab ci boppam bokkaale Yàlla la. Daane te amal na nga seetantal fi mu xallidaatil mazahibi, ci ñi nga xam ne dañuy topp mazhab, maanaam ngir yi, comme waa Sénégal niñ toppee ngiru Imam Malik, kayfa aqaru ala anfusihim bi taqlidil amwaati min al ulamaai wal awliyaa yi, niñ saxalee ci seen bopp di topp ñi nga xam ne dañoo faatu ci borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi. Waxtarafu bi anna fahmal kitaabi wa sunnati kaana xaasam bihim, ñu nangu d'accord ne dégg gi ñu war a dégg alxuraan ak sunna, ñoom dong ñoo ko jagoo, ñooñu ñu topp te faatu nañ ba pare. Te ñoom ñoo ñu doon wax alxuraan ak sunna bi fahmi salaf, te ñii salafu saalih léegi ngeen di weddi. Wastadallu, ñu tegtaloo li ishrakihim, ci seen bokkaale Yàlla googu ñuy def, fi sulaxaa yi ak nit ñu baax ñi, bi xibaaraatil xaw mi, ci waxi sëriñ si, waxi borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi, wa mukaashafaati suyuuxi fi naw mi, ak kësfu yi nga xam ne maanaam wuññi yi Yàlla yi wuññil sëriñ si ay secret, ay mbir yu nëbbu ci bu ñuy nelaw. War a jox kalaamal ummati wala aimati ala kalaamillaahi taala wa rasulihi, ñu wottee lëngal, maanaam remplacer waxi Yàlla ak yonent bi ci waxi borom xam-xam yooyu ak waxi borom ngir yooyu. Maanaam dafa mel ni Imaam Malik waxi boppam la ñu daan wax, waxuñu waxi Yàlla, waxuñu waxi yonent bi. Ñun nag ñu jël waxi Imaam Malik remplacer ko waxi Yàlla, jël waxi Yàlla ak waxi yonent bi sànni fële. Te yéen a ñu doon wax bi fahmi salaf, xanaa Imaam Malik bokkatul ci salaf? Moo tax mu ne ala basiratin minhum, te li ñuy def, dégg nga maam, ci lu leen leer nañ ñi ñoo ko tey, ala wa ala ilmin, te xam nañ ko, maanaam ñun xam nañ li ñu li tubaab naan suñ conscience tranquille lañ àndal remplacer waxi Yàlla ak waxi borom xam-xam yi. Nga xam ne borom xam-xam yi ñoom waxuñ ñu waxi Yàlla, waxuñ ñu waxi yonent bi. Ñun nag ñu tànn waxi borom xam-xam yi, sànni waxi Yàlla ak waxi yonent bi fële. Mu ne fama nadri maa udruhum an dalika gadan yowma alxisaabi wal kitaabi, man de xawma lan mooy doon seen ngànt, lan mooy doon seenu lay bu ëllëgee, bu leen Yàlla di xisaab, di leen régler ak di leen wan seenu téere, seen téere yi jëf. Wa maa yunajjihim min zalika al azab wal iqaab, ak lan moo leen di musal ci mbugalum yowmal xiyaam ak tiis wañ fa nar a jànkonteel, musiba ya. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci mazhab Imam Malik, kon waa Sénégal daanaka xaaj-xaajaat bi yéen ñëpp ay bokkaalekat Yàlla ngeen. Yeneen réew yi maanaam jullit ñi, boo xaajoon jullit ñi ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp ay bokkaalekat lañ. Man wahabis yi fan lañ jëm ak xeetu yonent bi laa xamut. Te lii moo tax kenn ci xayawaan yi mooy kii ba leen waaj a tegal di wax waxi dofam yi rek, foofu laay daaneelee, bàyyee leen ak wahabis yi.
Koo fi ne yaay waaja, su dul yow dara du sotti, mu yor jikkoy copine. Du xam ngeen copine? Ah, copine boo ko ne ñeeloo pour mu def nii. Moo tax suñu gars yi bu ñu toogee grand mbubb yi nii rek, moo tax du ñu nanga wax nii rek, toog rek waxal comme ay copine, parce que dañ leen a jox lu ñu àttanul, moomuñu ko. Buñ la joxee loo moomul, àttanoo ko, jikkoy copine ngay yore. Te gis nga copine boo ko nee ñaay lépp, bu nee nii ba mu yàggit par force wàccaat rek, ndax mënu continuer. Moo tax gars yi du ñu nangoo lekk sa kanam, du ñu nangoo naan sa kanam, du ñu wax nga dégg ko, dañuy muuma mu yàq. Foog nañu bu ñu waxee sax ñu ne nit lañ quoi. Sëriñ bi de moo gars yi taalibe yi moo koy ne sëriñ bi de, voilà. Ñu ne jiway kii bu lay nuyu sax nii def loxo bi nii, nga xam ne kii day doog a mais ce bordel là quoi. Ah,